Sa Wolof ci jàngat bu am solo ba jëm ci Cheikh Bara Ndiaye, sorteem ak position jëmee ko ci Ousmane Sonko. Alors Sa Wolof, gis nañ le ministre de la justice Yacine Fall appliquer la réciprocité vis-à-vis de entre Paris ak Dakar. Mu ne rokk mi rokkaan, ndax waa France soxla nañ seen 12 doom yoo xam dañ leen a bëgg a rapatrier wala sax dañoo bëggee la defal extradition ñu dellu France.
Gaa yi tuddee ko chantage diplomatique.
Chantage diplomatique la avocat yu Madiambal Diagne wax. Naka nga jàngate position actuelle bi nga xam ni Sénégal am na ko vis-à-vis ak partenariat, accord bi nga xam ni accord judiciaire bi am diggante France ak Sénégal?
Réciprocité rek doyal, jeexal na wax ji. La Guy Marius Sagna waxoon rek. Ku ñu carte de séjour, ñu carte de séjour la. Ku ñu passeport, ñu passeport la. Waaw, ku ñu bañal, ku violé suñu accord de partenariat, ñu violé kook yow wala defee ko comme ni nga koy defee. Gat sa gat sa. Ñun gat sa gat sa lu ñuy jàngal. Gat sa gat sa gat sa gat sa nag du li ko nit ñi di teg. Gat, Abdou Khader, mooy lii.
Mooy R4.
Waa kay.
Mooy.
Mar moo loolu.
Wolof moo koy waxee noonu.
Waaw, wolof day wax tus, di wax inna, di wax gat. Te bu ci nekk, boo nee tus mooy testicule. Mooy lii fii wewi sax. Mooy tus. Boo ko daggee mu metti, mu ne la doo jot tus. Tol na ni inna ñu ne ni, waaye gat mooy lii. Gat sa gat sa.
Tol na ni inna.
Waaw, mooy lii. Gat sa gat sa. Gis nga yeneen ban lañ gën a tudd ci alxuraan? Moussa. Gat sa gat saa tax.
Moo Firawna.
Moo ku ne kay. Moussa ak Firawna. Moussa ak Xudar. Moussa ak Moussa Samiri yu xawma. Moussa ak Aruna. Moussa ak banu Israël. Moussa ak Moussa. Moo tax fulla ju fullaam jooju moom la Yàlla gën a tudd ci alxuraan. Li ko Yàlla tudd ci alxuraan sax, tudd ko beneen yonent. Loolu nit da ngay am fulla ci sa bopp. Loolu mooy wax ci. Loolu nag bu amee, ba ci sax wax ak ba tey nga ne Moussa ak boromam. Maa tilka bi yaminika.
Wa maa tilka bi
Mënoon na ko rek nangam rek naan ko waaw, li lu nekk, mu ne ko waaw, li nekk sama loxo bi. Aw yet. Yet wi ma cay ma cay ma cay ma cay ma cay guddal jël. Loolu mooy feemi Sonko. Teg stratégie pour gën a mener sa combat bien. Moussa loolu la réussir. Gatsa gatsa jooju nag, man soxna si xam nga moom laay woowee maire Philippe Pàcc. Am na benn laaj bu kii wax. Mu ne kan moo doon wax waxu magistrat parti? Loolu moom c'est révolu. Ak façon bi nga ko wax. Waaw, man daal Adja Yacine daal dëgg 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 ma koo bëgg. Waaw.
Mais position bi nga xam ne jël na ko, te loolu c'est la première fois Sénégal.
Non, mais loolu mooy taxaw, mooy position Guy Marius Sagna. Mooy bu Ousmane Sonko. Mooy bu Yacine Fall, mooy bu patriote yi. Loolu mooy réciprocité. Xam nga perception. Ñun suñ médias yi ñoo ñu lor. Maanaam Sénégal a ngi dox, Abdou Khadir, ci wet gu nekk. Diplomatiquement. Gis naa sax lu Walfadjri titré barki démb. Xaw ma démb. Ne xaw ma lan les pétrodollars am na daal nu mu waxee daal ne dañoo fatt. Ñi ngi fatt Sénégal. Ma ne ko waaw, pétrodollar yi day ñoom buñ la dee lebal it duñ ci gàll ngóor jigéen. Wala leneen ak leneen, leneen ak leneen, te liñ lay lebal mooy gën a woyof. Te ci ngay gën a gis sa bopp, te rapport bi nga am ak ñoom ci gagnant gagnant wala jàmbure bokkut ak rapport bi nga am ak France. Chaque jour mu lay xoole comme colonisé woon.
Les pétrodollars hypnotisent le pouvoir.
Hypnotise le pouvoir. Jërëjëf. Da ngaa xarañ nag. Les pétrodollars hypnotisent les pouvoirs. Voilà, léegi loolu mooy, xam nga hypnotise mooy loo jat. Comme tey nga ne gaynde gi xabala xab. Wala nga ne ko salaali Mohamed walaali Mohamed saka jaa maka jaa almoomi arga ba muy xiiru. Loolu mooy hypnotiser, mooy jat mbir. Léegi ñun, gannaaw bu ñu France jatee, maintenir ñu ci pauvreté, ci lëndëm, comme ni mu ko defee Niger, di taaloo uranium am, te Niger ga uranium bi jógee ne kumus, di taaloo zirconium bi nga xam ne mooy ëmb uranium bi. Bu dee jaasi sax, zircon bi mooy mbar mi, te Sénégal la am. Sénégal amul lu ko doy ci électricité. France di leer naññi. France daan ñu bayloo gerte, imposé ñu ko, dem créer ay usine am fu mel ni Marseille ak feneen, di defar ay saabu, di jaay Italie ak dëkk yu Europe yi, di defar diwlin di leen jaay. Pendant ce temps Sénégal du développé wu. Loolu Senghor nangul leen ko. Loolu nag moo ci jóge.
Kon bu dee dañuy am ay pétrodollar yoo xam ne dañuy ñëw financer, lan nga ciy dégg? Gazoduc. Boo waxee gazoduc, wax transformation. Ginnaaw bi nga lëkkaloog Chine ba mu andil la aciérie boo xam ne moo war a transformer, waxuma sa fer yow, mais feeru Sierra Leone sa bos nga nëbb ko. Yu mel noonu, rapport yu mel noonu suñ ko amee ak ñee, gis nga ni ko presse bi dafa am ñuy wax les entrepreneurs moraux. Sama baay Amadou Lamine Faye moo leen koy wax. Loolu dafa am ci presse bi. Ñoo xam ne perception, loolu la wolof di wax njortu li. Njortu li dañ koy soppi. Yow da ngay gëm ne dëkk bi nga nekk daa dëgër, dara doxut. Di la gëmloo naan la courant seer na, nangam nangam, te biñ koy wax, ki la koy wax da ko day fen, te moo la gën a xam ne day kàcc. Parce que yokkuwut. Yow yaay mën a yokk sa consommation, waaye courant bi fa ko Macky Sall bàyyi woon ba nëga ni masuñ cee yokk 15. Dëgg la wala dëgg? Ki lay wax loolu naan njëg yi moo la gën a xam ne ceeb bi muy wax daa wàññeeku. Parce que démb nag premier ministre ñëwati. Ñu wax la gouvernement Sonko Diomaye ne la wàññi nañu gaz bi, wàññi nañ essence bi, gasoil.
gaz bi, pétrole bi, kii bi, carburant, Tey maa ngi jot information, xam nga Kader bu Sen TV dafa waxoon ni wàññi gi ñu wàññi essence bi matu ko woon ndax ñëpp amuñu oto.
Boo leen déggee
Tey ma di ko xamal ni ko waa AFTU ñeer bus Tata yi, ñoom nee nañ fii ak fan yu néew dinañ wàññiwaat paas yi, dafa delloowaat ko 100 francs. Te loolu aussi mi ngi jógee ci wàññi carburant bi.
Xam nga dof du wàccu. Ndax xel ma du tey.
Tey waay.
Yedd yërëmu ko gën. Yow am na ñoo xam bu ñu waxee da ngaa war a sant Yàlla bi la Yàlla mayam xel ba nga mën a toog di ci xalaat. Ku jàpp ne liñ wàññi ci gasoil benn 15 dongu la, te xalaatoo ne Saa Wolof mii demoon keroog sol plein, maanaam 13 000 la affaire bi def, lañ ca teg sama réservoir fees, te ma daan dem ba 16 000. Man ku ma jàpp ne man 15 dong lañ ma wàññil, ab dafay xalaate noonu. Waxuma kenn dof la, mais loolu xalaatuñu dof la. Kon ñooñu da nga leen di bàyyi ak mbir mi. Léegi nag gis nga ni média amee doole. Yéen Yàlla pouvoir bi mu leen jox moo tax yéen Yàlla xam na ne Yàlla di àttee te yonent Yàlla ni muy àttee àttekat yi na leen wóor ne même responsabilité, parce que li ngeen def da ngeen di àtte daanaka. Presse dafa am solo. Moo tax ki yoroon wàllu information ci jamono yonent Yàlla Souleymane, muy Moussa Njuburi ba, dane xaw ma fu mu dem, waaye bu yegsee te andi lu ma lu wane ne mi ngi ci woon ci li mu war a ne, danaa ko faat. Fausse information faat la ca yonent Yàlla Souleymane xalaatoon. Kon pouvoir bi ñu leen wax quatrième pouvoir, xam nga Saa Wolof, man nëbbuma li ma bëgg. Man Yàlla dafa dogal su ma doon nekk di tànn métier, ma jàngoon ba sama jàng bënn français, yii laay doon: journaliste, avocat. Benn poste électif képp laa mën a xëccoo ne tey jii buñ ma doon wax boo bëgg a doon muy député. Xam nga lu tax? Ñetti poste yooyu wax seen liberté tax ma bëgg ko. Liberté gi leen Yàlla jox wala gi leen droit jox booboo tax man loolu rek laa mën a nekk, parce que dama am jikko nag. Moo tax pouvoir boobu lu ko Yàlla joxee, ñun presse bi ñu am, maa ngi jéggalu ca ña ma ko sañ a wax nag laay wax, parce que du ñëpp, waaye ñoo yàqal askan wi. Ñoo jël mbir mi fekk lu bonoon, ñu daan wax naan daa baax, jàpp ne c'est très normal. Yow bu ñu demee ba ñu naan diw mii moo indil problème, kii da koo war a dàq ndax daa wax dëgg, maanaam warul woon a wax nit ñi dëgg. Te ñun ceddo yi, ñun ñu gëm ne dëgg guy yàq amut. Ñun ceddo ñu gëm ne fen wuy defar amut. Même bu dee am na foo xam ne sax boo demoon ci lislaam ci wàllu doxuk bokk wala nangam nang ñu may la ko. Waaw, mais bokk dog bu dee day yàqu te dëgg tax na yàqu, kooku bokkatoog moom. Parce que yonent Yàlla Nuux bi muy defaree gaalam gi, ñay mbokkam am na jabaram ak doomam yéeguñ ci. Lu leen yéeg parce que dañoo jël weneen yoon. Kon loolu maanaam ay caaxaan a tax, maanaam dëgg gu Nuux nekk te ñoom bëgguñ cee nekk moo tax ñu tàqaloo. Kon ñun li ñu gëm, ñun ceddo yi, man loolu laa gëm. L'islam nag buñ ci xasee dugg, lépp lum la digal ne lum la nangu ne la mën nga koo def wala lii nangam nangam, yow yaay tànn sa bu la neex. Waaye bu dee man ceddo bi mu nekkee jullit, dama naan ko jubóolewuma ciy fen, Même bu fekkee ne sax mën nga ma koo permettre, mën nga ma koo. Bu dee foofu rek nga ko nangoo ak li nga koy araamal yëpp. Waaye man damaa gëm ne warumaa jubóole nit ciy fen. Nañ waxante dëgg. Bu ñëpp defee dëgg, nit ñi dañuy nopp.